Gis-gis ak li nga xam te mu di ci acte boobu ñu war a posé ak yow itam, lan mooy waral teewaay bi?
Waaw, comme ni ko secrétaire général Pastef waxee, Mohamed Salim Ayib Daffé, bi may toog maa ngi ko dégg mu koy wax. Lii waxtaan yu yàgg la. Bu ngeen seetloo, président Ousmane Sonko ci ay waxam yu passé mës na ko junju, wax ni ay parti yu bëri yoo xamante ne c'est des partis dûment fort légal, am récépissé, am lépp, yàgg ci échiquier politique bi, ak ay mouvement citoyen yoo xamante ne c'est des mouvements citoyens politiques, ñi ngi waxtaan ak ñoom, ñu émettre vouloir ak désiru gis seen bopp ci doxalinu parti bu mag boobu nga xamante ne mooy parti PASTEF, ba bugg nañ ci ànd ak ñoom liggéey te du yàgg dara. Du yàgg dara bi nag mooy Yàlla egsi na ko ci, mooy congrès bi di ñëw suba ak gannaaw suba. Président Ousmane Sonko xam ni du dem bàyyi ay ñoñam, ku ko xam-xam ne mën na nitam lool. Parti yooyu nag tey ñoom la ñu convier fii, ñu ñëw ak mouvement citoyen yi, ñëw xool si li nga xamante ne moom mooy ñu àndandoo signé li nga xam ne mooy charte bi pour mën a ànd ak le président Ousmane Sonko, mais aussi l'ensemble, l'étendue du territoire national et international, suñu militants yi ak suñu am di jàmm yi ak suñu sympathie yi mun a ànd ak mbooleem foo xamante ne Pastef nekk na fa, àndandoo ci liggéey bi, jàppale ki nga xamante ne mooy njiitu Pastef di président Ousmane Sonko.
Loolu mi ngi amee ci moment bu am contexte bu doy waar. Parce que mu am diggante division entre Ousmane ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naka la Pastef nar a organisé woo ak coow li nga xam ne moo nekk ci parti bi nga xam ne mooy Pastef ak li nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw, loolu xam nga man li ma ci mën a joxe rek mooy comme sama opinion, comme koo xamante ne politique la, bokk ci échiquier politique bi, di joxe sama xalaat fu ma toll. Li ma ci mën a joxe comme xalaat mooy dama dégg Bassirou Diomaye Faye mu ne moom Pastef la bokk. Donc pour leeral ni Pastef la bokk, demain c'est le congrès du Pastef, parti Pastef les Patriotes. Ma j'attends Bassirou Diomaye Faye fële ca Diamniadio, mu ñëw ni man je suis du parti Pastef, j'étais l'ex-secrétaire général, mais je suis membre simple.
Boo ko ci gisul, bu boobaa loo koy considérer?
Waaw, suba nag moom jour historique la ci parti bu mu mën a doon. Boo ci dul délégué, figurant nga ci. Da ngay ñëw en tant qu'invité wala nga ñëw en tant que ku bokk ci bureau bi, parce que Bassirou Diomaye Faye n'est pas n'importe laquelle ci militant wu Pastef yi. Am na benn militant Pastef bu nekk Fongole mi, bu ñëwul du am solo, mais Bassirou Diomaye Faye fut le secrétaire général sortant, parce que mu ngi ay il a été remplacé par suñu doom bi toogoon fii di Alaaji Ayib Daffé. Kon moom ci ponku parti bi la bokk. Donc moom ñàkk a ñëwam dafa am lu muy symboliser, am lu muy signifier. Du ma ni nag mooy signifier bàyyi, mais daal am na taxawaay bu mu war a am suba en tant que militant du parti Pastef, ak keneen aussi ku mel ni moom mën naa am taxawaay bu mel noonu te nekk kilifa ci parti bi.
D'accord.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Man damay yéeg.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup, honorable député Mame Diarra Fam. Donc mu ngi noonu. Donc y a également d'autres responsables yoo xam te ne kon ñu ngi ñëw itam ci ginnaaw. Gis nañu madame Yacine Fall, l'ex ministre de la Justice, bokk ci kàngami Pastef yi. Waaye itam gis nañu ñoom Birame Souleye. Donc buñ ko mënee am, voilà, on aura madame Yacine Fall juste 2 minutes pour itam recueillir li nga xam te ne moo di sa réaction ci par rapport ak ndajeb tey mi, surtout importance beeg yi ni mel. Madame la ministre, ginnaaw biñ la nuyoo, tey nga daal di fi teew ci bés boo xam te ne bu am solo la ci parti Pastef. Comme ni nga ko waxee, ay mouvement ak i parti politique yu bëri jël décision ne dañuy fusionner ci biir parti. Loolu, qu'est-ce que ça représente tey bés bi pour parti bi nga xam ne di Pastef?
Ma leen di nuyu, di leen gërëm ci taxawa teewaay bi, di wax ne tey kañ bés bu am solo, bés bu màgg la ci Pastef, ndax parti politique boo gis dafa bëgg a yokk, dafa bëgg a yokk mbooloom, yokk xam-xamam, yokk dooleem. Te tey Pastef yi xam nañ ne mooy parti bi nga xam ne bii depuis l'histoire du Sénégal Musul egsi fi mu egsi nii. Kon képp koo xam ne ki bëgg nga réew mi, bëgg nga soppeeku réew mi, bëgg nga réew mi jëm kanam, bëgg nga réew mi am souveraineté moom boppam, bëgg nga réew mi moom ay ressources am, bëgg nga réew mi fexe ba yéen ñi xale yi ngeen taxaw dignement di dox la tête haute dans ce pays, Pastef ngay àndal. Kon tey dañuy rafetlu mouvement yeeg parti politique yi nga xam ne tey dañuy ñëw ne dañuy ñëw dugg ci biir Pastef, ku ci nekk ànd ak ñun liggéey. Ñu leen di dalal, di leen di wax bismillah, di leen dalal ci Pastef, di yaatal suñu dënn, di yaatal suñu espace, te xam ne ku ci nekk, ñun ñëpp bi ñu dugg ci Pastef dañu nekkal militant de base, dugg di liggéey, di taxaw, di créer suñuy cellule, di yokk parti bi. Kon lii ku ko gis xam ne Sénégal yaakaar gi mu am ci Pastef du deñ, day yokk rek. Te loolu moo tax na yaakaar boobu ni mu rëyee, lu ñu doon def ci effort ak ci liggéey ak ci dëggu ak ci njub, dinañ ko yokk. Parti bii mooy parti boo xam ne bi képp ku ñëw rek yaa indi sa bopp, kenn paasalul kenn. Te balaa ngeen koy am, incha Allah rabbi, bu ñu daje ci congrès bi, dinañ xam ne Sénégal, Pastef mooy Sénégal.
Alors am na ñoo xamante ne ñu ngi ay dissidents, bu ñu ko mënee wax noonu entre guillemets, mu ngi commencé génn, bëri na ci parti bi jamono ji.
Dissident? Ah, man de xaw ma leen. Dissident yu ne ci parti bi, ah, xanaa yaa leen xam, man xaw ma leen de. Yow lii nga, yow nga gis ay nit yu ñëw ngay wax waxu dissident.
Adjuma Sow.
Ah, kooku dafa dawoon.
Daa
Kooku du Pastef, kooku du patriote. Patriote, patriote bu élection jotee ngay xeex, da ngay toog, doo daw. Man mii yaayam daw ma woon ak ay moromam. Ku daw nag doo patriote, moo tax mu génn. Maa ngi dem, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ba congrès suba bi, un mot.
Ah.
Congrès suba bi ak xëy na rassemblement.
Ah, congrès bi, congrès suba bi, ñu ngi woo ñëpp. Incha Allahu rabbi, li ñu waroon def yëpp, travail préliminaire bi yëpp def nañ ko. Gan yi egsi nañu, ñu ngi leen di dalal. Muy événement bu am solo, bu rëy, di événement Sénégal, ndax nag jàmm rek la. Parti bu taxaw di liggéey, fexe ba tey li nga xam ne li moo ko war mooy dajale ay militants, xoolaat parti bi, xoolaat ci boppam, taggaat tabaat njiit yi, invité tamit ay gan bitim réew ñi ñoo fekkee. Bu ñu demee ñu wax. Xam nga, Pastef parti du Sénégal rek, Pastef c'est un parti panafricain. Boo xoolee tey Sénégal, lu fi xew ci Pastef, addina bi yëpp, mais surtout tout le continent est branché. Tey rek laa jot ay message yu ay statisticiens camerounais yu ma doon liggéeyal. Mosuma xalaat di ñooñu mës nañu dinañ intérêt Sénégal, ñu ñuy encouragé, di ñu félicité ci congrès bi ak ci liggéey bi ñu liggéey. Kon ñi ngi wax ni dañuy rafetlu taxawaay bi. Lii moom day fu cuune, yëfu jàmbaar la, yëfu fit la, dégg nga, yëfu bëgg sa réew la, bëgg sa continent. Le Sénégal d'abord, l'Afrique d'abord, incha Allah rabbi. Rendez-vous à Diamniadio, incha Allah.
Merci madame la ministre, l'ex-ministre de la Justice, madame Yacine Fall. Donc on aura également monsieur le ministre Birame Souleye Diop, moom également bokk ci kàngamu parti bi nga xam ne moo di parti Pastef.
Parti rek, balaa ñoo dugg ci xew mi, nekkoon nga ministre, portefeuille bu stratégique nga yoroon, ñu nekkoon ci ay chantier wala ci ay dossiers yu complexe, renégociation des contrats ak liggéey bi fi bàyyi ba nga.